Bàyyi ma rek ma nekk un socialiste. Lu mën a xew, bàyyi ma ak Ousmane Tanor Dieng. Loolu fidélité moo tax ñëpp naw la. Dafa am nag benn anecdote bu ma ci fekke ma.
Papa, anecdote bi nga fekkee.
Loolu keroog dama fekke loo xam ni damay gën a dëggal rek li sama papa Mansour wax ci digganteem ak président Wade. Dañoo def levée du corps bi CTO. Naka la président Wade di ñëw ànd ak cortège bi, ñëw fekk si levée du corps bi. Bi ñu defee levée du corps ba dugal Pape Babacar Mbaye ci corbillard bi, ba cortège du président départ, xam naa ñu wax ni président Mansour Mbaye ngi fi. Keroog laa mas a gis cortège président bu départ ba pare
wàññeeku.
Taxawaat, motard yëpp taxaw. Ah, président Wade ni woo leen ma Mansour Mbaye. Nu woo Pape, maa ngi taxaw. Loolu kay kenn waxuma ko, maa ngi taxaw. Pape Mansour ñëw, président Wade wàcce vitre bi, Pape Mansour dugal boppam ci biir moom. Loola mën naa ko fekkee. Loola laa bëgg rek nga musal nu ci tuuti.
Loolu cër la.
Ba Li nga wax mooy dëgg, yaa ko fekkee.
Wallaay Guèye.
Ba koor ba départ sama ko ne mënoon nga bay ñëw ci lii. Babacar Mbaye socialiste bu rëy bi. Parti socialiste yëpp ñëw. Waaye nag yaay chef de l'État, yaay président de tous les Sénégalais. Président Wade, peuple bee la jox le suffrage universel. Kon sa dikk fii, wallahi kuy Sénégalais ak kuy africain bég na ci. Ba cortège ba demee nag, wax ñu dugg ko, mu woo ma. Wax na dëgg de.
Waaw.
Motard yëpp arrêté. Mu ne ma demee rendez-vous à mon bureau à midi et demi.
Midi et demi.
Waaw. Sama doom yi xam ne mooy maître Madické Niang.
Ndar ndar bi.
Maay bàyyam.
Dëgg la.
Ma dem ba bàyyam, maay cousin. Mu denc sama doom it ku jurloo mi muy denc. Ami Dieng mi ko jur ak Ndey Anta Dieng mi jur sama jabar Ndey Anta noo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu dikk téléphone ma ni ma président nee na kontaan na ci yow, bég na ci yow, ne wane nga ni tu es un vrai Sénégalais. Seydi Abdou Aziz Al Amine, Ablaye Wade jëkk bi mu jëkki-jëkk ñëw Tivaouane comme président de la République, dafa ni Cheikh Tidiane Sy, ancien ministre de la justice, sama xarit, sama wóllëre, ni ko seeta Seydi Abdou Aziz Al Amine, ni ko ñu may recevoir ñan la, dama jox liste bi. Cheikh Tidiane dem seet Seydi Abdou Aziz, mun ko ñaar rek lay recevoir, dama ko bañ sonal, na recevoir Alelo rek ak Mansour Mbaye.
Dégg loolu.
Alelo di gorom, di député socialiste, Mansour Mbaye di parti socialiste. Xoolal Seydi Abdou Aziz Al Amine, yàlla yàlla yokk leeram.
Allahumma amiin.
Waaye xam nga am na it événement bu fi am. Dunu ma woo benn bés ni ma léegi amatoo droit wax ci télévision. Boobu la Abdou Diouf nekkatul président.
Boobu Abdou Diouf wàcc na.
Wàcc na. Ni ma léegi rajo rek nga am droit wax.
Mais waratoo wax ci télévision bi.
Ku la wax loolu?
Directeur de la télévision. Man ko ku la ko wax? Man ma ak kooku nag duma la ko wax. Ma ne ko baal naa la rajo ak télévision yëpp.
Yëpp bàyyi na ko.
Lay mbay am personnalité.
Maa ngi dem. Li ma wax ci rajo bu ma doyul ak télévision, baal naa leen ko.
Lay wax nga dëgg mbay.
Dem ku ñu wax Babacar Touré, yaa ne yàlla yokk leeram.
Amin.
Sud FM.
Woo ko ñu wax Abdou Latif Coulibaly ak Omar Diop Fall. Ni leen dem leen waagu ñaay. Ni leen Mansour Mbaye la ma wax lu mu daan am ca RTS danaa ko doublé.
Dégg loolu.
Fay. Babacar Touré.
Dégg loolu.
Waaw.
Mu ñëw TFM. Di def émission.
Mu ñëw Sud FM.
Mu ñëw Sud FM. Di def émission. Alima, xam nga fi ma jëm. Sëñ Mbaye Sy Mansour boobu déggul xalifa de. Gàmmu gi xam ni PDS jëkk na ñëw ak gouvernement Tivaouane, sëñ Mbaye Mansour moom cérémonie officielle bi seetu ci lu dul ministre de la communication.
Ah.
Xamatu ci dara. Di laajte kuy ministre de la communication, ba woon ko ministre de la communication. Mun ko yow yaa ni Mansour Mbaye dootul wax ci rajo ak télévision. Foofu daf fa juuxoon rek. Waaye léegi de ba baatam.
Place ba ngi fii mooy kër Cheikh Sidi El Hadji Malick. Loolu Sidi Boubacar def.
Moo yàgg am fulla.
Personnalité.
Ñàkk caaxaan gi ñu koy woowee sax dafa yàgg ak moom.
Daf ko dolli ci baayam ak ci turandoom.
Mu ne ko yaane Mansour Mbaye dootul waxati foofu.
Ci rajo ak télévision.
Waaye dafa jooxoon rek.
Dafa jooxoon. Mansour Mbaye fi mu war waxe mooy fi baayam daan waxe kër Cheikh Sidi El Hadji di jotale El Hadji Malick. Mansour Mbaye léegi dégg ko mu wax ne Seydi Mansour nee na.
Moo yàgg am fulla.
Waaw.
Walaay wax nga dëgg, moo yàgg am fulla de.
Yàlla ko Yàlla may gudd fan.
Yàlla gudd fan.
Ak rakkam yëpp ak kilifa diine
Jumaay maamam ji, macha Allah, si Malick, yàlla na nga ci julli.
Allahumma amin.
Yàlla na nga ci julli. Loolu la la jullit ñëpp di ñaanal.
Allahumma amin.
Loolu la la taalibe yëpp di ñaanal.
Amiin.
Ñu ñëw nag ci ki nga xam ne mooy actuel président de la République du Sénégal, président Macky Sall, mi juddu après indépendance.
Waaw, moom daf ma yàgg sopp. Dafa am ravitaillement bu nu daan jox tous les communicateurs traditionnels. Boobu il était premier ministre. Mu woo koo xam ne booba nekkul sama goro. Waaye boobu loxo ndey joora ba. Kon wax Farba Ngom, le député maire Agnam. Boobu dégg ko loolu it.
Booba dénk ko Adja Mbaye.
Waaw. Ni ko communicateur yëpp na la nga leen convoqué foo dëkk. Ñoom ñëpp nuy jël seen ravitaillement, mais Mansour Mbaye yóbbul ko ba som.
Ah.
Waaw, ndax fidélité am.
Dëgg la.
Doyul, may jaxasoog moom rek. Muy ñëw kër gi HLM, xam na ko. Di ànd ak Farba. May ànd ak moom it. Ba mu tàggoo ak président Wade. Wax wax ju rëy ja. Ni je ne suis pas d'accord. Et à chaque fois que je ne suis pas d'accord, je suis libre de le dire. Règlement intérieur bii ñuy modifier à l'Assemblée nationale, man d'accord ma ci. Ci la tàggoo ak président Wade.
Boobu la génn assemblée.
Waaw, boobu la génn assemblée. Muy doxal nag. Di ma tooñ nag. Socialiste. Jamonoy dem di dem di dem di dem di dem. Ba mu présenté candidat président de la République. Ousmane Tanor présenté. Idriss Seck présenté. Moustapha Niasse présenté. Abdoulaye Wade présenté. Mu ne chef de l'État. Loolu nag mbiru Yàlla la.
Yàlla la way bay.
Xoolal ñu mu daje rek. Seeti Tanor. Tanor di ko man duma la laaj dara.